Dimanche guddi dugal vidéo dañ koy vaar.
Kon ñu préparé VAR.
Waaw, léegi ku fi wax laaj ko ne ko ndax pare naa maa moom kan lañ ciy vaar. Barke Yàlla mu yóbbu ñu vaar ñu.
Na ñëw.
Man pare naa nga vaar Dañ koy vaar kay.
ñu. Xam ne dañ koy vaar.
Loolu ngeen yaakaar yéen.
Jëlaale ma ci, jëlaale ma ci.
Dañ koy vaar yow non.
Est-ce que tamit nekkul yéen la ñu nar a VAR tamit? Est-ce que tamit yéen tamit duñ leen VAR?
Waaw, nangu ngeen, nangu ngeen, nangu ngeen ku ci daan ñu
Léegi nangu ngeen képp ku ci daanu rek.
Nangu ngeen ku ci daan ñu vaar.
Ku ci daanu ñu jël sa vidéo yóbbu ko VAR.
Jeex na, waaw. Dimbali ñu.
Wuy ma top 5 la kenn du ko linjaa.
Nga ne Zarko fu mu jëm yow? Yow sa xalaat nga wax rek. Sa xalaat nga wax rek. Li nga wax yow, li nga wax ne foo ko teg?
Waaw kay.
Waaw, li nga wax fan nga ko teg? Yow loolu nga yaakaar. Est-ce que gis nga Zarko état bi mu toll wala gisoo ko? Xam nga gisoo ko Zarko instant yi toll nii.
État bu ñu indi bu ñëwee dañ koy daan.
Nga nag yow wóor na.
Xam nga
Zarko ni mu tolloon doole toll.
Non, man moom ku si daan moom bi yëpp képp ku si daanu.
Ñoom ñeent ngay ragale ragale leen nii.
Eh, dimanche guddi envoyé vidéo ma def ko essayé xam dama koy.
Photo leen, photo leen, photo waale leen.
Kon baax na.
Pour après nga jël seen photo dugal ko baax baa ma seen photo waale ma leen ci vidéo bi.
Non ba.
Photo waale ci kaw vidéo bi, photo waale ci kaw vidéo bi.
Damay linjaa booy.
Booy, combat bi du yomb.
Man yomb ñu ñoo soxla lu yomb.
Photo waale ci kaw vidéo bi, photo waale leen.
Loolu
Eh Zarko.
Zarko photo waale sax.
Non, moom photo na.
Photo ma leen ci kaw vidéo bi.
Xam naa ne jaar jaar la rek. Kii dañ koy daan dem si kaw Siteu lañ soxla ñun.
Non.
Kii taxu ñoo jóg.
Booy bi moom mi si état moom, booy bi moom te instant bi si yoon la nekk. Te nag bu nu suñ.
Borom caxal.
Jëlal kilifa la moom ci borom vaar waaw kay kee ñu far.
En tout cas daal fii yaakaar daal su ma xoolee daal. Tarkandaase fii.
Zarko la.
Waaw, waa Zarko yi nee nañ nii, waa Ada Fass yi nee nañ nii.
Dañ ne ko del xool mu bañ a xool. Waxoon nañ ay morom dee leen xool, gars yi di bañ a xool, ku ci xoolu jël ko.
Moo la loo si xamul Moo loo si xam bu si wet saako yi sax laa koy daane.
ngay daan.
Wetu saako yi nga koy daane. Yow ban jël nga yaakaar ne moom la Ada Fass war a daane Zarko?
Def daanu bu toogee këram sax daanu.
Mais Mais lan nga yaakaar ne moom lañ ko war a daanee?
Kii bu toogee këram sax daanu.
Mais wax ma jël bi nga xam ne bi nga jàpp ne tey jii moom nga jàpp ne.
Ça dépend si bëre moom bu dawee ak si man attaqué am sinon bopp mooy jiitu man ma wala man def ni ma def gars yi.
Léegi CFA, yow tamit man laaj la, lan nga jàpp ne moom la Zarko war a daanee Ada Fass?
Mooy que Ada Fass naagu gi mu naagu te xamul Zarko. Zarko ci loolu la koy daan. Dégg est-ce que naagu gi mu naagu day dox ci mbedd di simmeeku, dox ci mbedd yóbbu ay sengoor, yaa may dégg naagu xa d'accord naa ne man xale la, mais loo nekk ni xale respecté ki ngay bëri te xam ne du tuune. Ku daan mbay gu gi ëppoo ko doole, ku daan bàyyi ma njoon ëppoo ko doole. Zarko jàpp leen daan leen moom ci naagoom la ko Zarko di daane. Man maa la wax lii parce que xamul Zarko, loolu mooy point barre. Xamul Zarko te nee nañ ko xoolal ba doog a signé, mais daa dëgër bopp te xoolut. Wax nañ ko point barre, ci naagoom lañ koy daane.
Wuyu ma, wuyu ma, booy bi ku respecté combat la. Gis nga ngaan ngaa ji mu def si làmb ji stade si àll bi nii. Bu ñëwee suur làmb ji day daan tekk taxaw déglu sa waay.
Déglu ko.
Noonu lay def.
Parce que mbër des fois nga gis muy jaay combat bi, muy jaay combat.
Billaay.
Des fois da ngay gis mbër day jaay combat bi, ah, xaw a manqué respect adversaire am.
War ngaa taxaw bi naan Siteu, yow war ngaa taxaw bi naan Siteu sax Siteu ñu jàpp ko daan ko, arbitre bi tëgg seen yow leer na la leer barke Seydina Muhammad bu Zarko daanu Siteu Sénégal yi noonu bu Zarko daanu Siteu yàlla naa faatu. Ngay taxaw fi naan ma Siteu champion la, bàyyi ko dem na. Waxal ci wax ju bees ji la ñu Ada Fass bi lañ la waxal ci Ada Fass bi, bu dee Ada Fass nga jël ko, ah day vaar rek. Waaw, na leer, jël ko muy naan ay Siteu, waxuñu la waxee Siteu, waxee Zarko la, Ada Fass la ñu wax.
Li nekk si ginnaaw Zarko, li nekk si ginnaaw Ada Fass.
Waaw.
Si bëre. Ah, si doole.
Waaw.
Si xam bëre.
Waaw.
Ak ñi nekk si ginnaawam. Nekk si ginnaaw Mbaye Guy gi, nekk si ginnaaw Baye Mandione. Billaahi. Kii dama koy linjaa.
Aca ngañ.
Lu taxawaaloo man.
Kon baax na, xam naa daal li si des daal bëreetul. Affaire yi.
Ñu ne la, déggoo ñu ne la boo ñëwee tey Grand Yoff da ngay dégg ñu ne malfaiteur bi Zarko dina ko linjaa. Gars yi ñoo xamul yoon linjaa bi, Zarko da ko gën a xam yoon linjaa fan la, da koy def par force. Aada del xool, aada del xool tey da ngay dégg ñu koy tëgg aada del xool mu lànk du xool, da nga koy dégg tey.
Kon baax na, xam naa mbokki internet yi, yéen ñi di seetaan suñu xalaat TV, xam naa.